Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Sonko reste la seule force légitime. J'ai été bien clair. Sonko, j'ai dit Sonko. Je ne vous ai pas parlé d'un parti politique, ni d'un mouvement, ni d'un groupement d'hommes, mais de Ousmane Sonko, qui est la seule force légitime. Si vous voyez, on vous parle, la jeunesse, la jeunesse, sortez, sortez, la jeunesse, la jeunesse, parce que l'espoir est en vous. Du ma leen nëbbu de, du ma ñëw ñu naan fi non xale yi xeexuñu, déedéet. Mais xeex bi dafa toll foo xam ne fokk ñu xeex ko. Depuis sànq yaa ngeen may wax waxu le 14. Le 14 lii xew tribunal suñu yoon nekku si, yoonu kenn nekku si, ndax waxuma leen sax le 14 tey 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 avocat Sonko yi ak avocat état ak ñi gérer affaire le 14 bi ak procès bi tey def nañ benn genre vidéoconférence à 4 GT8. Kon foofu li war a xew mardi, ça ne nous regarde pas. Le 17 bu ñu tegul pression, juge bi li résultat bi par force dañuy déglu bu CBA bu CEDEAO reporter suñu bos. Est-ce que yaa ngeen may suivre? Reporter bu le 17 bi dinañ ko pousse tuuti, délibéré bi du doon le 17. Bu ñu tegee pression nag à partir du 14, le 17 mën nañu am dara. Mais gars yi bu leen wóoree ne teguñu pression pour le 17, le 17 du doon date de délibération bi. Je suis très clair, man duma waxantu ay gauche droite. Avocat Sonko yi dinañ ci wax, dinañ ci communiquer. Man nag le 17, heureusement bu ñun biñ naan le 17 jour procès bu CEDEAO bi la, bu Juan Branco bi, si la waa Casamance jëlee décision ne le 17 dañuy manifester. Boobu un waa CEDEAO waxuñu woon le 17, Cour suprême waxul woon le 17, Pape Alé Niang waxu le 26 la doon wax. Ñun waa Ziguinchor le 17 la ñu tànnoon pour date manifestation bi, te foog naa ne ñëpp fekk si nañ ñu ci le 17. Te pourtant bi procès Sabassy passé lañ ko tànn ba dem déposer autorisation bi yëpp. Xaw ma ndax dinañ ko nangu, xaw ma ndax duñ ko nangu, xaw ma. Mais avec ou sans autorisation, foofu nag la ñu war a waxee yéen la jeunesse si J-105. Ngeen ne Sénégal dëkk jullit la, gëm ngeen Yàlla, 17e jour la tombe ci mois de novembre. 17e jour lu mu leen di jox ci xeex. 17e jour ci la l'islam samp boppam. 17e jour ci weeru koor ci la l'islam samp boppam. 17e jour ci weeru safar ci la sëñ Bamba embarqué. 18 safar bi 18 safar ci la génn waxi Dakar, mais 17e jour la embarqué parce que sëñ Bamba chiffre 8 la, sëñ Bamba du chiffre 4, chiffre 8 la. Sëñ Bamba il était le numéro 8 bureau ba sa Ndar, parce que lire naa ko fii ci benn document boo xam ça va un peu, mais après je vais un peu relire, dinaa ko gën a jàngaat incha allah bu neexee suñu borom. Le 17 bi dafa am yu mu tombe yu bari yoo xam ne dafa tombe ci der bu ñuul, nit ku ñuul gañe ko. Bu fekkee da ngeen xeex xeex bi Yàlla tegaloon Rasulullah mu nekk 313 personnes war songu istem. Muhammad xeexul woon pour bakkanam, Xeexul woon pour nekk président Arabie Saoudite, xeexul woon pour nekk roi Arabie Saoudite, dafa doon xeex pour rey système. Loolooy jalba jalaalu yaa zul jalaali wal iqarami. Na ma keneen wax lan la yonent bi doon xeex, na ma ko keneen wax, parce que musulman yonent bi bàyyi ko fi amul, l'islam la fi Rasulullah bàyyi. Système mu xërëm la fi fekk, système bi Abraham tojoon la fi fekkaat. Te Rasulullah ci darajay laa ilaha allahu laa ilaha, ci darajay laa ilaha illa huwal ay wal xëyum la taxuddu sinaatun wala nawmun. Allahu laa ilaha, yéen ñu bëri da ngay dem allahu laa ilaha, déedéet. Ñun illaa huwal ay wal xëyum la ñuy jëm. Xeex bi fi mu toll nii, bu ñu génnee wal asri semaine bi ci changement de système bu radical li ñu jëm ci semaine bi mooy li Muhammad doon xeex, système mu juuda, système bu bon ba, système mu xërëm moo am nii ba yóbbu ay gaynde Tuuba, système mu maa la mën maa lay duma, système lu ma gëm moo fi am. Mais lii la fi yonent bi fekkoon di ko xeex. Illaa huwal ay wal xëyum la taaxudu sinaatun wala nawmun. Yéen fa ngeen toll tey, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, maa moom asamaan ak suuf. Nga yonent bi xeexal, yéen ñu ne leen maa moom asamaan ak suuf, ngeen ne Yàlla ngeen gëm. Dem ñu dóor bàyyee jàmbur moo leen gënal. Ngeen di tàccu di foor yi ree, ñu fay 100 millions, 200 millions, ñu leen gën a doon nandite, dem di tëgg combat yi encaissé, ngeen dem di yuuxu. Mais ay patriotes ñoo doon jubilé tey de, ay patriotes ñooy seetaan làmb ji, ay patriotes ñooy seetaan Wally Seck, ay patriotes ñooy seetaan Viviane, ay patriotes ñooy dem Anytime, ay patriotes ñooy seetaan football. C'est pas parce que booy yi xeexuñu duñu ay patriotes. Man foofu laay bañ combat bi nekk. Man bokkuma gars yi philosophie. Lii lañ ñu waxoon Casamance, ñu ngi fecc di foo ji ree te xam ñu ne fecc ak foo ree boobu moo ñuy gañaloo combat bi. Fecc ñu woon, foowuñu woon, reewuñu woon. Nit dafa am lu mu war a defalee boppam, dul nax boppam. Defalee sa bopp li réel, dem ci combat bi defal sa bopp tuuti, xaw a fàtte Macky Sall, ñu noq sa mbër nga génnaat nekk ci Macky, da koy jar. Bu leen dem combat bëre, waaw certes, parce que fi réew mi toll la. Ce n'est pas parce que xale yi dañu inconscient maa bañ. Ñi inconscient jël nañu gaal génn dëkk bi parce que foog nañ ne bu ñu génnul dee. Ñi inconscient moo ñu topp Amadou Ba, moo ñu topp Macky Sall ni di wër ki cëkki cëkki di tàccoog di foo yi ree di saaganteeg yéen ci internet bi. Ñoo inconscient, ñoo inconscient. Ñi inconscient mooy ñi Pape Djibril Fall jiite. Ñi inconscient mooy femme bu sant Ngom boobu jiite. Ñi inconscient moo ñu topp ci ginnaaw Amadou Ba mi mënul gagner Parcelles Assainies. Ñoo inconscient sama gars yi. C'est parce que mbër yi dem nañ seeti Macky Sall. Au moins mbër yi ñoo tane ñuy toog muy dox, ñu ngi dem di dóorante kurfañ pour li ñuy lekk law pour muy dox. Dañuy yeew 4 heures du matin pour muy dox de, dañuy dóorante pour muy dox. Waa léegi ñiy toog muy dox nag, te est-ce que mas ngeen gis mbër bu ne dem leen votel diw, diw boobu gañe quartier ba? Bu ñu tardé ci foofu kon man moo tax temps yenn wax yi ma classé ko. Tant que Sénégal ne woon naa leen léppay ubbi, dinañ tëj nawetaan bi ndax sonkorisation, ubbi làmb ji, basket bi, football bi, léppay ubbi lépp. Mais nag xeex bi xam ngeen lan la moment bi, yeete bi, yeete bi, yeete bi, yeete bi, yeete bi, yeete bi moo desoon. Te man coupable laa, keneen koy live coupable nga, waa Pastef ay coupable lañ, ñi politique ñëpp c'est des coupables. Les responsabilités sont partagées. Pourquoi jeunesse bi sont pas éveillée? Soit la jeunesse en a marre, soit la jeunesse n'était pas au pas, soit la jeunesse qui avait un peu compris on les a emprisonnés, soit la jeunesse qui avait compris on les a corrompus. Loolu laa mën a gëm de.
Mais ñu bëgg jël lépp teg ko ci ndoddu xale yi, te Casamance seen ndey yi di génn ak seen maam yi di génn di xeex, ak ñun seen baay yi ñooy génn di xeex. Dakar da ngay gis ndey bu doomam génn sax moo koy suxla boole ko ay tàntam boole la, ndax lan ñu ngi leen di cabal 15 000 francs par bëccëg ci kër. Jël nañ seen benn doom yóbbu Nicaragua ci 6 millions. Il y a des problèmes, am nañ problème yu sérieux fu mu toll nii. Yaa ngeen doon jàpp ci campagne boo xam ne ki koy dem campagne day gagné. Sonko dem ñàkk jam, dem ñàkk dem, il va gagner. Soxlawul kenn di ko propagande. Chaque jour ma wax leen ko, newoon naa leen code bi xam ngeen fan la. Fonds yi ngeen di dajale nii c'est bien beau, mais teg leen ko ñu reyanteeg Macky Sall. Yéen ngeen ne non, bu ñu reyanteeg moom élection du am coup d'état. Ba pare ñun ñëpp dañuy bëgg di live ku nekk naan non, mais yéen on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Mënuñu bëgg Macky Sall jóge fi ba pare bañ coup d'état, mënta nekk. Man tam wax dafay man gis nga ñi da may wax lu mu yéenu maanaa de. Le 17 xeex bi benn yoon lay doon, soit dañuy xeex Macky jóge fi, militaires yi toog ñu changer constitution bi, changer institution yi, ku nekk jël responsabilité, soit ñu xiiru Macky rëgg ndig rëq ndigu Sonko. Ah, su boobaa tam dañ naan Sonko génneel plan B, ah mu génnee plan B ak plan C ak plan D ak plan E. Quatre plan lay génnee ndax cinquième bi du bokk, kenn du wax lépp. Loolu solution bi le 17 bi la dépendre. Dañuy xeex affaire bi jàll pour Ousmane Sonko, xeexuñu Sonko joxe plan B, c'est simple. Man moom damay dëggu, dum leen fi nekk naan justice mënu si dara. Justice, Macky Sall s'en fout de la justice. Maa bëgg Cour suprême ne Sonko moo nekk ci dëgg. Ngeen xool ndax Macky day jël parrainage jox ko. Il n'a pas votre temps. Xam nga Macky ban temps la am? Kaay la ñu dóorante la ñu Macky Sall woo encore une fois li laay war a suuli bakkanam wala bakkanu Sonko la gars yi. Te yéen bakkanu Sonko yaa ngeen gis mooru Sonko déedéet. Sonko tey jël bakkanam, ñaata Ousmane Sonko ñoo fi des? Xam nga da nga naan bakkanu Sonko ñu bëri woola grand kenn mënu rey Sonko kenn. Eh, vous êtes nul, moo tax ngeen foog ne dem leen ne rey. Kenn sañul dóor Ousmane Sonko bal mu dee. Mais politiquement ils peuvent l'enterrer. Moustapha Diakhaté wax na leen ko, d'ici 50 ans dootu leen dégg ku mel ni moom. Moustapha Diakhaté xam nga bi mu waxee saaga ngeen dem leen sama live boobu du mu ci dellu si, j'avance. Moustapha Diakhaté bi mu ko waxee yéen ñëpp a ko saaga, ma ñëw ne déggu leen code bu mu leen wax d'ici 50 ans, kon d'ici 100 ans la ñuy amaat ku mel ne Sonko, parce que d'ici 50 ans la ñit di juraat ku mel noonu. Kooku 50 ans lay amaat buy xeexaa tax système bi, kon 100 ans lay des bu ñu Sonko rëccee. Kon ce n'est pas ñoom dañuy dem dóor ko bal, ce n'est pas Sonko day grève de faim dee, ce n'est pas ça. Ñit da ngeen di réfléchir bu ñuy wax ak yéen tuuti. Y a des morts politiques, y a des morts idéologiques, y a des morts physiques, bokkul morts yee bokkul. Politique nag mënul la si. Ana Dominique Strauss-Kahn, ana ñoom Landing Savané, ana Majhemout Diop, ana Mamadou Dia bi ñuy tàgg ñun ñoom, ana Mamadou Dia, où est Mamadou Dia, où est Thomas Sankara qui était mort physiquement? Y a combien de Thomas Sankara en Afrique? Qui était où est Lumumba qui était mort physiquement? Y a combien de Lumumba en Afrique? Mais ceux qui sont morts politiquement, est-ce qu'il y en a qui les ont relevés? Négatif. Loolu laay bañ mu dal ñu. Bëgg xeex bañ xeex. Afrique ku ñu def monument mooy sacrifier nañ la. Bëgg xeex bañ xeex. Barke Serigne Touba, bëgg xeex bañ xeex. Bëgg bëre bañ bëre. Jëmmi Sëñ Bamba, bëgg bëre bañ bëre. Jour J moins 105, tey le dimanche, dañuy dugg ci semaine bi pour ngeen xeexi. Moo tax foog ñu duggee ak booy dat bokkuma seen yëfu jullit lii de, julliw ma jegewuma fu ñu naan ay salafiste, bokkuma seen yi ngeen gëm. Def naa ba alxuraan bi may jàng ak bi ngeen di jàng bokkul, bokkuma ci. Mais tey dañ leen di léemoo ci darajay allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la taxuzu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard man zalazi yashfahu indahu ila bisni.
Yallahu ma bayna aydihim wa ma xalfakum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha wasi'a kursi samawati wal ardi wala yaquudu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Semaine bi da ngeen war génn taxaw xeex mu jeex ci darajay allahu la ilaha isam la ñuy xeex. Isam bi ko Yàlla di jox rasulillahi 17e jour, allahu la ilaha la ko andil. Bi mu ko andiwee allahu la ilaha ba mu def plaisir, si la ko Yàlla andil laqad jàkkum, mooy yow rasulillahi, si la laqad jàkkum ñëw. À partir du 25 février 2024 Sénégal dañ fa war jàng laqad jàkkum anti système, parce que laqad jàkkumu daaw ak laqad jàkkumu ren ak laqad jàkkumu déwén du bokk. Diine ak jamono Sidy Lamine Niass a dégg bëgg xeex bañ xeex, jàpp leen ci combat bi ñu réussir combat bi. Déwén beneen laqad jàkkum la ñuy def. Rasulun nga kan la? Min anfusikum, yow la rasulun. Gis nga dafa am Abdallahi Ibadu Rahman ak Ibadu Rahim, ñëpp bokkuñu. Ñii ñu naan Ibadu Rahman duñu ay Ibadu Rahman, ay Abdallah lañ. Kenn du ci Ibadu Rahman. Rahman leneen la, Ibadu Rahman leneen la, Ibadal Rahman leneen la. Mais du ma dugg ci débat yooyu ndax man xeex bi dama gëm ne xool ak jeex na, parce que état moo commencé këlli këlli. L'état n'est plus équilibré, l'état est dissocié, l'état est dissous. Te am na ñoo xam ne duñ ko mos a nangu seen giiru dund. Xeex tak gañe tak, xeex bi du yàgg, mais à partir de mardi xoola la pression bi war présent deux. À partir de mardi la pression bi war taxaw. À partir de mardi foog ñu tegal seen day pression. À partir de mardi booy foog ngeen teg pression. Pression bi mooy lan? Def comme waa Casamance. Ñun lu ñuy wax waa Ziguinchor, kuñ ci mun jàppale ñu génnee waa Ziguinchor, na ñëpp génn, na ñëpp génn. Yéen village yi, élèves yeeg ñëpp, on se prépare, on va venir vous récupérer, tout le monde va sortir pour dire non à l'injustice. Bu bal tàkkee nag, wax naa leen ko, waxaat naa leen ko, on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Dañuy xeex ak Macky Sall, armée jël réew mi wala lu golo xam bootee doomam. Loolooy solution bi. Ñaan li ñu mën ak transmettre message yu xeexkat yi, loolu dong laa si mën. Kuy bëgg a transmettre, ñun PayPal lañu yore. PayPal bi si tuuru Sénégal, boo tapee sama numéro bii rek 06 05 59 96 00 di nga gis sama photo foofu. Boo tapee rek numéro bi, boo ko tapee booy nañ ci jot. Ngir Yàlla dañu bëgg a def bii ba xeex bu stratégique, xeex bu stratégique. Li ma leen waxoon laa leen di wax, du ma dellu ginnaaw samay wax. Ñii dee dee nañ ba pare, ñii dee gënuñu ñu. Bu ñu bëggee gagner système bi, il y aura encore des morts. Foog mu am ñu dee ndeyam, foog mu am ñu dee. Am nañ ñu dee ba pare, am nañ ñu ñu violé ba pare. Loolu on s'en fout si ñiy dee. Ay ñoom Hamza ñoo gën ndey suñu paa yi. Hamza ni jaay Rasulaay ñoo gën suñu paa yi fuuf. Te dañ leen faat ci xare ren di xatit lekk ndeyu seen xol. Ñun suñu paa yi di toog muy dox, ngay naan ñii dañuy dee, ñii dañuy dee. Wala ñu ñu violé ci combat bi, xam ngeen yéen ñaata personne lañu violé ci combat bi? Ñaata nit lañu violé ci combat bi? Ñaata nit lañ dagg seen tànk ci combat bi? Ñaata nit lañ toj seen bët ci combat bi? Ñaata nit lañ jam jamuloo ci combat bi ñu dee? Ñaata? Est-ce que da ngeen ko xam? Jot ngeen rapport yooyu? Sidy Lamine Niass waxoon na ko. Maa ngi tëj J-105. Gëw ma ne élection war na am 2024. Duma ko mos a nangu, man personnellement duma ko nangu, ndax élection bu naree am 2024 Sonko du ci bokk. Gëw ma ne votel Ousmane Sonko 17 millions de Sénégalais, 2 millions dong votel ko, ngeen bëgg na réew mi day changer. Gëwuma loolu, je ne crois pas à ça. Dama pratique ci politique. 17 millions de Sénégalais, 2 millions votel la, nga bëgg na maa moom réew mi. C'est pas ça la politique, déedéet. Tey bu ma sañoon ñu xeex ak Macky, dem coup d'état, tegaat constitution yi, au minimum ñu ubbiwaat fichier électoral yi, leer nañ ji 10 millions de personnes 15 millions au minimum inscrire lu ñu mosul gis Afrique. Sénégal commencé ko à partir de régime militaire buy ñëw pour organiser waat dëkk bi. 10 millions d'inscrits, 15 millions d'inscrits wala 12 millions d'inscrits. Ah, président bu ñuy fal, ñu falee la au moins 7 millions ou 6 millions d'électeurs. Man loolu laa gëm, loolu lay changer Sénégal par carte. Mais sinon, seule la révolution, seule une révolution. Man li ma Majhemout Diop wax laa mun a gëm, li ma Amath Dansokho wax laa mun gëm, li ma tonton Bathily wax laa mun gëm, li Sidy Lamine Niass doon ma wax may toog nii biram, loolu laa mun a gëm. Révolution moo mun changer dëkk bi. Moo tax ma ne leen duma activiste, nekkuma, génn naa ndey ci politique. Si révolution laa leen woo, révolution, nekkuñu ci ay yeneen phase. Révolution, faire un combat d'éthique et d'idéologie, quitte à ce que le nombre de morts, quitte à ce que les dégâts collatéraux, mais il nous faut aller vers une révolution totale. La vie ou la mort, la patrie ou la mort. Man loolu laa gëm fu mu toll nii. Génnee Sonko ba bu juge waxatee ñëpp ne dëgg la, ndax juge mooy sookulu réew, te lu juge doom sookulu réew dirigé wul gat. Yéen jeunesse bi, je m'adresse singulièrement à cette jeunesse. Seen papa yi ak seen yaay yi, bu leen neexee bañ génn. Maay wax ñu naan ñu ay paa di ma woo naan ñu waroo ñoo génnee, ay mag la ñoo toog leen seen biir kër. Bu njëkk dañ la daan wax mag bu dee bibliothèque la, mais léegi Yàlla bu yomb la def. Mag bu am 60 ans mu dóor sa ndey AVC, doo bind, doo wax, nga muuma toog di amerde booy yi. Ban mag moo fi bàyyeeti dara? Ñëpp AVC seen ndey, kenn du bàyyi saram ndeyam. Ñoom ñoo war génn xeex. Yéen militaire libéré yi, bëgg ngeen, yéen militaire blessé yi, les blessés de guerre, encore une fois maa leen di wax, génn leen ak seen pousse-pousse yi, génn leen ak seen bekk yi, génn leen. Yéen dañ leen war a faj. Yéen da ngeen défendre seen réew ba am ci gaañu gaañu comme ni booy patriote yi demee nii. Yéen ñi blessé, yéen ñi seen doom yi dee ci combat bi, kenn jaalew leen, kenn ñëwul jox leen loo leen faj. Man toog naa seex kilifa Pastef yoo xam ne biir France, programme bi ñu defar ñoom, programme de suivi bu ngande bi Pastef bind. Non non, gars yi Pastef ñiy feeñ ndekete non, waaw, bàyyi leen ñuy dem di animer. Ñiy feeñ ak ñun ñoo yem, dañ ñuy jox ñiy live. Man léegi ñiy feeñ ak ñëpp dañuy live, mais Pastef pare na programme boo xam pour ñi nga xam ne seen doom dañuy dee ci combat bi. Pare nañu programme yoo xam si yaay yi nekk di souffrir. Pare nañu programme boo xam ci booy yi blessé. Pour te dire, am na ci booy yoo xam commandé nañ leen fii ay tànk boog, ñii commandé nañ leen ay loxo, ñii ay prothèse, lu nekk ñu ngi koy créer booy yi nii, mais fixé booy yëpp. Tey bu Sonko tey gagné woon, ñooñu ñëpp étape par étape on va payer à one one, dinañ leen jox ay dommages et intérêts. Nous sommes à 171 morts, je me répète, du ma ci dellu ginnaaw. Kon Sonko gor la. Kon xam ngeen ne waa Pastef xoola ñoom romb nañ 2024, ñu ngi ci vision les martyrs, comment on va réparer ces coups. Mais pour réparer coups yooyu, foog Pastef gagné présidentielle, foog Pastef gagné assemblée nationale, dem teggi ji loi terrorisme bi ñu defoon ci manifestants yi. Affaire bi dafa complexe, affaire yi dafa am yoo xam ne leneen la quoi. Foog ñu fal waaji pour mën a jotaat suñuy àq ak suñuy yelleef, foog ñu xeex waajee pour mën a jotaat suñuy àq ak suñuy yelleef. Est-ce que comprendre ngeen ma? Foog ñu fal Ousmane Sonko pour jotaat àq ak yelleef Sénégal, foog ñu folli Macky Sall wala militaire yi jël réew mi pour ñu mën a jotaat suñuy àq ak yelleef. Kon ñoom ñaar kan moo nekk ci yoon? Li ma leen wax rek, chauffeur day xëy julli tari ayatul kursi di aar boppam, tôlier xëy julli tari ayatul kursi di aar boppam, kiy sang cimetière xëy julli, kiy sang morgue ba xëy julli tari ayatul kursi pour aar boppam, kiy gas bàmmeel xëy julli ak tôlier bi pour aar boppam. Waa léegi chauffeur bi xëy julli fajar, moom ratewul fajar, xëy dee, tari na ayatul kursi war a waxu ko, wax na ko, ay wax na ko non, mais dee na. Tôlier bi bi muy xëy moo ñaan accident noo jàng ci ayatul kursi.
Am na accident, rey na doomu jàmbur. Kii sang morgue ba bi muy xëy nee na Yàlla na ñu dee pour tey journée doox, mu raxas néew, génne koppati bi teg. Kooku yi tooñ na. Pourtant dafa jàng Alxuraan, dem si jumaa ji julli. Kiy gas bàmmeel bi, bu gasee ba pare si mi mbaxanam, dafa jàng Alxuraan, xëy julli ji jumaa. Waa léegi ñoom ñeent ñëpp xëy jaamu Yàlla normal. Yàlla jox ku nekk sa wërsëg. Le bonheur des uns fait le malheur des autres. Loolu laa leen bëgg a wax ni le bonheur des uns fait le malheur des autres et y a des mal nécessaires. Foog ñu def ko, maanaam foog ñu xeex. C'est pas parce que dañu leen léemu, c'est pas parce que da ngay xëy léemu, boo leen wàccee xeex doo leen dee. Déedéet, y aura des morts. Ayatul kursi yi ñëpp koy jàng, mais ku nekk ak fa ko Yàlla di déggee ak fam koy nangu. 105 moo ñu dese, 105 jours. Si 105 jours yi, le 11 décembre bu ñu ko passé ñàkk. Léegi 105 jours la ñuy wax, mooy ñaata jours? Mooy 5 jours. D'ici vendredi 5 jours la. Léegi 100 jours moo ñu dese. 5 jours yi moom, buñ ne Sonko bokkul, c'est mort pour nous tous. Bëgg xeex bañ xeex, wàcc si talibé ci des. Ci darajay wal asri inal insaana laa fi kusri illaa lazina amanu wa amilu saalihaati. Ndeysaan, sama saar ba wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bi sabri, moom rek lay jàng. Yàlla nañ Yàlla yokk sutura. Mais dama xam xeex bi jeex na, lu 24 heures la ñuy xeex, xeex bi jeex, ndax fi état tolloo garaaw booy gañe nañ, mais foog ngeen wàcc sur le terrain contre lu mu leen ñi di dem seetaan làmb sama yoon. Mais gañe nañ combat bi ngir Yàlla, wàcc leen rek, conscientiser jeunesse bi. Mënuñoo dóor làmb ji, dañuy tooñ booy da ngay xam ne dañuy dugg ci làmb ne la non grand yaa ko des innocents. C'est vrai, bu tribune yi explosé ngeen daanu, ndax jar na ko? Ay doomu Sénégal ay dee, ndax jar na ko? Buñ leen kojee ci cortège yi tardel leen, ndax jar na ko? Léegi yéenay conscientiser seen bopp, wàccu ñu dóor lii mu daanu. Une semaine moo ci des, buñ ko réussir changer leen système bi, ngeen nekk ci jàmm. Bëre bi, waxuma la mbër yu mag yi rek kay fayeeku million, mais mbër yu ndaw yi sax war nañu am ay millions, war dem di liggéey di fayeeku par semaine. Sonko waxul mbër day fayeeku par weer de, chaque semaine dañ leen war a fay. Nga xam ne léegi xaalis day rouler ci biir réew mi. Yeneen projet, gis nga magu Pastef fi, projet yi ñu ma woon, damay toog di ko lire ba si yàgg mu ni ñii kon feneen la ñu nekk. Peuple bee comprendre gul. Jàpp leen ci combat bi ñu gën a lii laay war a suuli. On a besoin de vous les patriotes pour gagner ce combat. On a besoin de vous les Sénégalais pour gagner ce combat. Basumo basumo mbare su ko non ko habité gaynde yi, ku ci soxla woo ma su suuf. Ñi may woo su suuf yëpp ñu ngi ci gën détail, ndax ñu ci taq a bëri.